Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax a baax, di rafetlu bu baax a baax seen teewaay fii ci béréb bu sell bi nga xam ne julli ñi ñoo fi daje woon tey ngir naqarlu loo xam ne Yàlla da koo tere. Ndax yonente Yàlla Luut, ba aw nitam di def mbirum góor jigéen, suñ Borom mi ngi koy nettali ci Alquran: wa luutan is qaala li qawmi ataatoona al fahisata ma sabaxakum biha min ahadin min al alamin, a innakum la taatoona rijala sahwatan min dooni nisaay bal antum qawmun musrifoona. Loolu lu doy waar la, loo xam ne ñi ko njëkk a def ci adduna bi moom, Yàlla la mu def mooy yebal ay malaayika ñu këpp dëkk ba, fa jaxal naa aliya saafilaha. Kon nag bu julli ñu wootee ngir ñu ñëw naqarlu ko, ñun fu ñu mën di nekk rek dañoo war a teewee loolu. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm te jële ko fi, Yàlla buñ ko samp ci réew mi ci barkeb Alquran. Waaw, tur wi mooy Serigne Fallou Khoule Alquran. Maa ngi doon jànge ca daara Serigne Souhaïbou bu Mbacké. Foofee laa jànge ba mokkale fa Alquran, bind fa ñaari kaamili Alquran. Kaamil bu njëkk bi maa ngi ko jébbal Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké moom Sëñ Fallou. Ñaareelu kaamil bi ma jébbal ko Serigne Saliou Mbacké, yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Bi ma jógee ci daara ji nag, dama doon def commerce ci dëkk bu ñu naan Sédhiou. Foofee laa nekkoon, daayira Sëñ Fallou ba fa nekkoon maa ko jiite. Am na rajo communautaire bu fa nekk boo xamante ne lu jëm ci wàllum diine, di te xasida yi Sëñ Tuubaa yi ak xasida yi Sidi Hadji Malick yi ak mboolem tarixa yi, loolee maa ko fa yoroon ca rajo boobee ñu naan Gaabu FM. Moussa Dramé, correspondant bu Sud FM, moo doonoon suñu directeur. Doonoon fa ab commerçant boo xam ne sama place ma nga jàkkaarloo woon ak tribunal ba. Nekkoon fa ku ñëpp xam, may yëngu ci mbirum Sëñ Tuubaa. Waaye Yàlla am bis mu teg ma am nattu, ndax nattu nag suñ Borom day wax ci Alxuraan: wala nabluwannakum hatta nahlamal mujahidina minkum wa sabirina wa nabluwa axbarakum. Suñ Borom wax na ci Alxuraan: wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal joxi wa naqsin min al amwali wal anfusi wa samarati wa basiri sabirina. Kon ab jullit moom war naa xam ne nattu alalam la, tuuma alalu gor la, nattu alalu jullit la. Sëñ Mbay Jaxate day wax ne nattu bu ñëw léegi mu dem, te bu demee balaa ki ndam yoo xam ne yi dootuñu dem, dootuñu wéy, dootuñu jeex. Nattu bu ñëw boo ko muñee am yu wudul xaaja kajee ayam wajee ñu di la ñee sa jàmm ñëw sob coono jeex. Dafa am bis Kazu Rajab des 2 fan, ma départ Sédhiou ab gaawu ci suba, fas yéene dem Touba ngir defe ji ko fa, ndax turandoo Sëñ Fallou la te damaa jiite daayirab Serigne Fallou. Bi may dem, oto bi ma dugg di biis bi, ndekete am na saay-saay bu ci dugal 12 kilos yamba. Bi ñu demee ba Pont Noirot bu Kaolack, douane yi daal di wàcce walis wa, chauffeur ba daal may accusé, daal ne waa ji moo ko fi dugal. Wallahi alhasim, ñu dema saa saaxee, boole samay loxo ci sama gannaaw, daal may manoote ba ma ñaari yoon. Kero samay rongoñ tuuru na, defuma waxuma, xawma lu yamba. 12 kilo ñu gis ko ci wolis, kenn xamul ku ko moom. Chauffeur ba ne maa ko moom. Gars yi jàpp ma, manoote ma, yóbbu ma biir kaso bu Kaolack. Ma ne leen lii Alxuraan ji moo koy leeral, ndax jàng naa ba mokkal ko te fas yéene naa ko bind ci kaso bii ngeen ma téye, fas yéene naa ko fee bind ba mu jeex te du ma ko xool. Foofee la ma suñu Borom dimbulee ba ñu ma téyee 7 fan jàpp 8 ba 10 ca violon ba, door maa jàllale ca fa nga xamante ne mooy kër gu mag nga xam ne lu ëpp 1000 nit ña nga fa yeewoo. Chambre 3 laa njëkk a rentré, waaye ba ma xëyee la ñu ma ko changel, yóbbu ma chambre 8. Suñu néeg rek lu mu gàtt gàtt ëpp nañ 70 nit. Bis bu set tàkkusaan la ñuy tëri. Waaye samay bokk yee jógee Touba di ma seet, ma ne leen nañ ma indil këyit ak xalima ak daa, ndax Alxuraan 60 isib la, di 120 nisif ak 20, di 200 robo ak 40, di 400 sumun ak 80. Mokkal gi ma ko mokkal nag, ma ne dama koo bëgg a bind fii ci kaso bi laa ko bëgg a bindee ba mu jeex te du ma ko xool. Muy Baqara, alif lam mim, wa isaa laqu sa yaqul waskuro tilka xul aw nabikum lan tanaaloo yastabsiroon wal muhsanaatu allahu laa yuhibu xaala rajulaani la tajidanna innama yastajibu walaw annana lahraaf. 15 yu njëkk yaa ngi noonu. Xaalal malo wees na taq naa wax la mooy ina kasiran inama sabilu lillazina wa min daabatin wa ila madyana wa ma ubariyu afa man yaxlamu rubbama wa xaala laahu subhaana awalam yarawa. Muy yeneen 15, muy 30. Bu dee 30 yi ci suuf, muy sabbihisma hammayata xuloo ya tabaraka yu sabbihu xadd sàmmee rahman xaala fa maa xatbukum la xadd radiya himim xul aw lawul jiitukum ilayhi radu wa yaa qawmi fa man aslamu fa nabasnaahu, muy 15. Wa ma ansalnaa xul man yarsuqukum wa man yaqnut wa man yuslim wala tujaadilu wala xad wasalnaa fa ma kaana jawaaba xaalu anominu wa xaala lisina laa yarjuuna laa tattabi'u xad aflaha yaa ayyuhan naasu iqtaraba tey kaaf. Bi ma bindee benn kaamil ba mat ci biir kaso bu Kaolack, chambre 8, ma di ko maas ba ci yaa ayyuha lasina amanu laa tattabi'u xutuwaati seytaani wa man yattabi xutuwaati seytaani fa Innahu yaamuru bil fahsaa'i wal munkari walaw laa fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma saka minkum min ahadin abadan walakinna Allaha yusakki man yashaa wallahu waasiun alimun. Samam xel ne ma waaw, te ngaa bindaat beneen kaamil. Ma yónnee waa Touba, ñu indiwaatal ma beneen paquetu kayit bu weex ak daa. Ma tàmbaliwaat Baqara: bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, xayri maghlubi alayhim wala daalin, amin. Dugg Baqara: bismillahi rahmani rahim, alif lam mim, zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqina, allazina yu'minuna bil ghaybi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquna, wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinuna, ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Di ko bind ba ca wa iz qaala Muusaa li qawmihi inna Allaha ya'murukum an tasbahu baqaratan qaalu atattakhizuna huzuwan qaala a'uuzu billahi an akuna minal jaahiliina. Noonee laa ko toppoo, noonee laa ko toppoo ba ñaareelu kaamil bi mat. Subhaana lazi asra ba rabbi ahadan. May xam ne yor naa xalima gu neex, ma am yéene folli ko. Ba ma ko follee, ba ma bindee qul law kaana al-bahru midaadan li kalimaati rabbi la nafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walaw jinaa bi mislihi madadan qul innama ana basarun mislukum yooha. Kayit gi jeex, ma jëlaat weneen kayit bind ci ilayya innama ilahukum ilahun wahidun fa man kaana yarjoo liqaa rabbi falyamal amalan salihan wala yusriku bi ibadati rabbi ahadan. Timis di waaj a jot, jant bi dugg, ma koy ëf ngir mu wow. Bi ma koy ëf ngir mu wow la benn garde daal ni fël di ñëw ci man. Bi ma ko gisee mu ñëw, ku tudd Jibi Diouf ne ma: "Sëñ Fallou, yow doon naa la wax nga bindal ma kiis ngir sama doom yi." Ma ne ko damaa xawoon a jàpp, maa ngi woon ci sama kaamil bi, waaye noppi na, bu subaa bu ma xëyee naa la ko bindal. Mu ne ma: "Déet, yow dama laa indil xibaar, am na kayit yu jógee Ndakaaru, nee nañ ñu bàyyi la nga dellu ci say bokk, defoo dara." Tee nañ ma diirub 8 weer ak 14 fan. 8 weer ak 14 fan. Te la ñu ma téye amuñ ci benn preuve. Walis wu def 12 kilos yamba moom la ñu gis ci benn bis, kenn xamul ku ko moom. Chauffeur ba taxal ma ne maa ko moom, ñu jël ma téye ma 8 weer ak 14 fan, ma bindal Sëñ Tuubaa ñaari kaamil. Sëñ Tuubaa wax na ne bustaani kitaabu lay. Bi ma génnee dem ba ci Seex Muhammadul Muntaxa, ba mu ubbi kaamil bi, nee na ma na nga rafet njort tey sant Yàlla foo toll te xam ne am nga tawfeex. Yëkkati nañu terrain jox ma ak 2 millions, ta yëkkati waat nañ, tabax naa ko daara, maa ngi koy tabax daara di ko addiyal Sëñ Tuubaa. Waaw, Sëñ Tuubaa wax na ne lam yabqa fil xalqi siwaa man yatlubu barakati waxat ataani man labu. Wax na ne ajaabani rahmaanu xablal xalqi sapina alfa sanatin bil xaqi. Kon mboolem li am njariñ lépp mi ngi ci loxol Sëñ Tuubaa. Yejoodu lil jawaadu maa laa yen fadu wa kullu maxlooxin si waaye yen fadu. Kon Yàlla bu suñu dara génn Sëñ Tuubaa. Foofee nag fa la nu nekkoon ba mokkale fa alxuraan, ubbi woon fa daara ci biir kaso bi di jàngale. Ndax kaso nag dafa metti lool, bari nañu fa nekk defuñu dara, defuñu dara. Bari nañu fa nekk ñoo xamante ne defuñu lenn lenn lenn, dañ leen ëpp doole tée leen ci biir prison yi. Njiitu réew mi na xoolaat prison yi bu baax a baax. Nii waa TFM di demee Touba, di demee Tiwaawoon, di def màggali en direct, kaso yi buñ ko defoon benn bis en direct, nit ñi di seetaan la fa xew, ñëpp danañ maase yaakaar ne lu mel nii moom mës a am ci Sénégal. Nit ña fa nekk sonn na. Man néeg ba ma ne woon ëpp la ma ko bokkal ëpp nañ 70 nit, te bis bu set 6 heures pile la ñuy tëri. Dañuy paqueté di paqueté ba am ñoo xam ne dañuy am fu ñuy taxaw te duñu am fu ñu tëdd. Nañu seetaan, ëllëg Yàlla dana atte jaam ñi de. Ku ko bàyyiwul xel nag, lu la neex defal, waaye koo ëpp doole di ko ko wan fii ci réew mi, wala nga tracé sa mbir yu bon lu mel ne li ñu fi dajale tey, te Yàlla tere ko, ñëpp maase xam ne alxuraan da ko tere, Yàlla bugg ko, nga bëgg ko appliquer ndax tubaab yi bon ya nekk ci bitim réew imposé la ko. Loolu ëllëg am na ñoo xam ne buñ commencé dugg seen biir bàmmeel rek, biir bàmmeel ba commencé tàkk, ndax lu bon li nga xamante ne moom lañ fi samp. Kon ne ci lu baax rek mooy li am solo. Yàlla na ñëpp am jàmm. Mboolem ñiy dooleel mbirum góor jigéen, Yàlla nañu faatu, ñu dugal leen ci biir suuf, seeni bàmmeel di tàkk. Tubaab yu bon yi nga xamante ne ñoo jël programme bu bon boo bii indi ko fii ci réew mi, Yàlla na leen Yàlla toroxal, ndax suñ borom da ko aaye ci alxuraan: wala xad jaa rusuluna Ibrahima bil busra xaala salaamun xaala salaamun fama labisa an jaa bi hijlin hanis falamma raa aydiyahum la tasila ilayhi nakirahum wa awjasa minhum xiifatan xaalu laa taxaf inna ursilna ila qawmin luut wa imraatuhu qaa'imatun fa dahikat fa basarna bi Isaaqa wa min waraa Isaaqa Yaquuba qaalat yaa waylata alidu wa ana ajuuzu wa haazaa ba'li shaykhan inna haazaa la shay'un ajiibun. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.